Yi nag bu ngeen xoolee maire bi nii nag di nga xamante ne nii moo di yaay Ma Soxna, moom mii di Dieynaba mere na ki nga xamante ne nii moo di Ma Soxna bu baax a baax, parce que bëgg na kii nii di Ma Soxna toog ba marié ak kii nga xamante ne nii moo di Cheikh, parce que Cheikh da koo bëgg pour mu soog a dem. Te kii nag di Ma Soxna du doon nëbbu yaayam ni am na doom, te jamono jii nag yaayam xam na ni am na doom ginnaaw ba Cheikh ñëwee ci kër gi boole ko. Ba kii nag di Ma Soxna sax mujj gi dem na di attaqué kii nga xamante ne nii moo di Cheikh, mais Ma Soxna ni mu bëgg dundee nii mënul ne, parce que Ma Soxna bëgg na dem fële ci Angleterre. Biñ ko laajee def ne xaritam moo waroon a opérer, alors que du dëgg, dafa bëggoon dem, nee na dafa bëgg dem sauver doomam, alors que loolu noonu du yoon, parce que kii nag di Ma Soxna war na toog côté si côté yaayam, te yaayam laaj na ko kan moo la ëmbal, mais kii nag di Ma Soxna nee na boobu noonu xale la woon, xamul woon dara, loolu moo tax. Mais affaire yi nag amul xale, amul dara, parce que nit magam jëmm la, liñ ko def xam na ko, ak lu baax lu bon ak yëpp xam na ko. Donc kii nii di Ma Soxna lii mu def nag du yoon, du yoon, du dëgg, parce que moom mi moom magam jëmm la.